Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokk jullit yi, comme ni ma ko daan defe at mu jot rek ci joxe ñaan yi nga xam ne moom lañu war a def guddik laylatul xadr. Kon ñaan yaa ngi nii, pour vidéo bi bañ a gudd rek ñu tàmbali. Dañoo jële ci Aïcha, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, sanas Muhammadu Rasulillah, mu wax ne dafa laajoon yonente bi ne ko guddik laylatul xadr bu ma ko xamoon mu ñëw, gan ñaan laa ci def? Yonente bi ne ko waxal: allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ñaan ngaa ngi noonu ci kaw, ñaan ko am solo la. Kon mën nga ko def lim boo man. Boo ci paree nag, am na ci yeneen ñaan yoo xam ne digle nañ ko lool. Masalan boo naafile say naafile ba pare, naafile yi beneen boo ci mënaat rek nga def ko. Bi ci njëkk mooy lan? Saraka bu njëkk da ngay def fatiha, nga def xul yaa ayyuhal kaafiruun, nga def ko lim bu la neex, benn yoon wala lu la neex rek. Waaw, ñaareelu rakka bi nga def fatiha teg ci xul huwallahu ahad. Soit nga def naafile gi ma lay bëgg a jox, muy rakka bu njëkk bi fatiha ak iza zulzilati, ñaareelu rakka bi fatiha ak iza jaa nasrullah. Soit nga def bii nii, muy premier rakka fatiha ak ayatul kursiyu, deuxième rakka fatiha ak amana rasul. Yaay tànn bu la ci neex nga def ko, bu la neexee nga def ñetti yëpp, incha allah rabbi. Waaw, ñi nga xam ne dañoo gën a am kàttanu naafila te sawar ci naafila, bu la neexee ñu defaat bii, muy fatiha premier rakka, fatiha nga teg ci 41 xul a'uuzu bi rabbil falaq, deuxième rakka nga def fatiha teg ci xul a'uuzu bi rabbin naas, moom it 41 fois. Boo paree nga def ñaan yi nii, moo a'uuzu billahi mina sheytaan rajim benn yoon, nga daal di jàng fatiha juróom-ñaari yoon, astaghfirullah 100 fois, salaatul fatiha mi ngi noonu, jërul ma koy lim 20 fois, ñëpp xam nañ ko. Suratu inna anzalna fi laylatul qadr ci jëmmi boppam moom nga def ko 27 fois. Boo paree nga def allahumma innaka xafuun boobu ma la joxoon, karimun tuhibbun xafu fa'fu anni, ñoo xaw a nuroo waaye dañoo xaw a mu wuute tuuti. Bii nga def ko 70 fois moom. Boo paree nga def la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadirun, moom tamit 100 fois. Boo paree nga def rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban naar juróom-ñaar. Boo paree nga def inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama taslima, moom it nga def ko benn yoon. Boo paree nga def subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Def say ñaan. Boo paree nga tëje ko fatiha, boo paree nga tëjewaat ko salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Lépp luñ ci def yàlla na ko Yàlla nangu. Bu leen ci fàtte seen mbokk jullit, seen mbokk taalibe Sëriñ Daam Jaañ Daaru Almuxti.